Allahu rabbul alamin laay tàmbalee man Mat Lamin, julli ci xëyril alamin, tey tagg ngeen njéeli maan. Danaa fi junju ay mbiram, lu néew lu tuut lu ma ci xam. Xawma azakaay azakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngën ji imaam, ak ni jëmmam niroog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak ajam, danaa la wax it kóllëreem, danaa la wax subaam ba ngoon. Cheikh Abdou Khadre sang bi laa bëgg a way man dongo bi, ndax xaaju xaw bu jëkk bee daa am lu tuut li dukkul woon. Cheikh Abdou Khadre sang bi laa bëgg a way man dongo bi, ndax xaaju kaw bu jëkk bee daa am lu tuut lu dukkul woon. Ku mas ni jàkk rek ci moom, sag jaaxle jeex Seex Jiili moom. Ku mas di tàllal ay loxoom, dootul jugaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel ma dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw. Mu daal di lay gàgganti yow, leeral la nag loo xamul woon. Xam nga li tax mu doon imaam, dafa bëggoon xayril anaam. Sëñ bi ko fal xayrul imaam. Danaa la wax na kañ la doon bis bam ganee addina moom. Fële ñu naa daarul alim, moom la wolof yi woowe ndaam. Cheikh Abdourahman ma nga fa woon, muy ñetti fan ci tam xarit. Sëriñ bu mag bi ne bërit, ne nañ ma wool sama xarit. Am naa fi gan gu doy kiimaan, nañu ma wool Cerno mu ñëw. Ma wax ko lool mësula xew fenn fu dul fii Cerno ñëw. Lii la ko yónni daa di ñaan, danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wii na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yamal xiyaam du gis safaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala afdali wa ashrafi wa akrami almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amin al-makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dhawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yu teew ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nu sunu borom tànnal, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy jiital ci nuyoo yooyu kàddu yi ziyaar ak ñaan yoo xam ne dañ koy jagleel Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul xaam li taifatil muridiya, xafisahu llahu wa raxa wa ayyadahu wa nasara. Suñ borom mi amuk sàmm, yàlla na ko sàmm, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na Yàlla guddal aw fanam te def ci moom kiimtaanug dund, def ci moom kiimtaanug wér, ba mu àggale mboolem yéene yi mu am ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, te ànd koog mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye di beral nuyoo bu tedd, nuyoo bu màgg ak siyaara yu kawe, di ko teg ci loxob kilifa jotaay bi di Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke moom Cheikh Abdul Xaadir, ak mboolem mbokkam yu baax yi mu àndal ñëw taarale ko jotaay bi. Ñu di ko siyaare bu baax te di ko ndokkeel bu baax ci bisub waajuram bi ak waajtaay wi. Waaye di jaarale ci moom nag nuyoo yu tedd yu kawe yu jëm ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke mi xalifab Cheikh Abdul Xaadir ak mbooleem njabootuk Cheikh Abdul Xaadir gépp. Ñu jël nuyoo yooyu ak siyaar yooyu di ko teg ci loxob Sëriñ Sidi, waaye di ko teg ci loxob bokkam yu baax yi mu àndal di ay bokki deret, Ay bokki jege ñaale, ay xarit, ay wëllëre, ay soppe yoo xam ne saa yu jógee jëm ci gitaay yi ñu ànd ak moom di ko gunge. Ñu ngi nuyu bu baax mboole bokk yu teew ci gitaay bi, waaye di beral am nuyoo nag ñi nga xam ne ñooy borom jataay bi, te mooy njabootuk Paaleen, njabootuk Sëriñ Moor Abdou Fall, te ñu siiwee lool nag ci kër Sëriñ Abdul Xaadir waa muux muux. Ñu di leen ziar bu baax te di leen ndokkeel seen bisu bopp bi te di leen ci sargal, tey ñaan yiw bi nga xam ne moom la kilifa yi ëmbal njaboot gi te yéene leen ko ba tax ñu jox leen jotaay bii ngir ñu taxawe ko. Yiw woowee ñi ngi ñaan Yàlla bu leen ki dara rëcc ci barkeb Sëriñ Abdul Xaadir mi tax ñu koy def. Comme niñ ko bokk xamee, màggalu Sëriñ Abdul Xaadir ren ji mooy 31 yoon bañ ko tàmbalee ak léegi. Ci dox gi nga xam ne màggal gi da koy dox ak Sëriñ Siidi, taxawaay yu rafet yu rëy yiñ ci amee ci ndigalul ay kilifaam moo tax mu koy yaatal. Yaatal googu nag da caa bokk bu màggal gi jublusee mu am ay jataay yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi, di ko defee ci kër lenn ci taalibe yi ak lenn ci bokki Sëriñ Abdul Xaadir yi ak lenn ci njabooti boppam gi. At mu jot ñetti jataay yooyu dina am, ñu di ko waajale màggal gi. Benn, ñu di ko def ci kër bokki taalibe yi, muy ñi nga xam ne ñoo ko Sëriñ Abdul Xaadir pas-pas moo leen boole woon, ñu jëloon seen lépp jox ko njaboot yooyu, ñu di ko tànn ay njaboot di defee ci ñoom ab jotaay. Beneen jotaay boo xam ne bokki Sëriñ Abdul Xaadir yi nga xam ne Yàlla da leen boole woon ak bokk, ñu di ko dund di ko dundal, feddali kóllëre googu ak bokk googu, am jotaay boo xam ne dañ koy defee lenn ci kër bokk yi. Am ci jotaay boo xam ne dañ koy defee ci kër njabootu Sëriñ Abdul Xaadir boppam bi. Ren jii nag Sëriñ Sidi ak bokkam yu baax yi koy gunge ci liggéey bi ñu xalaatoon a amal ñetti jotaay. Tey jii mooy bi ci njëkk, ñu amee ko fii ci kër njabootu Sëriñ Mor Abdou Fall. Li tax ñu wax sëñ Mor Abdou daa gën a kawe Sëriñ Mafal ak Sëriñ Abdul Xaadir, ñu bari xam nañ seenu jaxasoo, waaye nag la ñu seq ak Sëriñ Abdul Xaadir romb na loolu, ndax sëñ Mor Abdou moo gën a kawe, te loolu dina feeñ ci biir waxtaan yi incha allah. Jotaay bi ki topp war a am incha allah ginnaaw suba la 3 fële ci kër Sëriñ Mbàkke Kanni Buso, ci kër ab xalifaam di Sëriñ Maamun. Jotaay ba ki toppaat ñi di ko amalee kër Sëriñ Abdul Wahab moom Sëriñ Abdul Xaadir incha allah moo war a doon la 5. Loolu lépp rek ñu jublu ci waajal màggalu Sëriñ Abdul Xaadir gi. Tey jii kon ñu ñëw fii ci njabootu Sëriñ Mor Abdou Fall incha allah. Waxtaan yi ni mu war a demee, bu sunu kàddu daanoo, kilifa gu baax gi ci suñu wetu càmmooñ di Sëriñ Mor Diaw, Sëriñ Maam Mor Diaw di doom ci bàyyi Sëriñ Diaw Al Mansour, ñëpp xam ko ci yoon wi ak ni mu demee woon ak sëriñ bi, waaye di kenn nag ci njabootu Sëriñ Mor Abdou Fall mi nga xam ne ak njabootam ñooy taxawu jotaay bi. Moom moo war a def waxtaan wi incha allah. Waxtaan wi fi mu koy jëmale mooy ci ak bokk lay waxtaane. Dana def xulaasa bu gàtt ci leeral ak bokk ci bokk yi nga xam ne ñooy sababu ñu daje fii te mooy njabootu Sëriñ Mor Abdou Fall. Dina leeral it ay xalaqaat, muy ay relation yu doxoon seen diggante ak Sëriñ Abdul Xaadir ca lam ci mën a tudd te waxtu yi maye ko, ndax waa muux muux moom fu ñu leen tuddee tudd Sëriñ Abdul Xaadir, damaa jëlale la jiitu sax, la jiitu ca lu yàgg, waaye lu mu julli rek buñ ko bëggoon a wax jàpp naa ne xajul ci benn jotaay, waaye li ci waxtu yi maye incha allah sëñ Maam Mor dina ci ñëw. Bu noppee kaddu yi ko topp incha allah dinañ ko jàllale. Noonu lañ fas yéene jotaay bi doxe noonu. Ñu sàkkoon ci mbokk yëpp rek ñu maase teew.
Li nga xamante ne moom laa bëgg a wax, dama ko mënta wax ci sama lamiñ. Ma am ko, ma amoon yéene, ma am ci yéene, moo tax ma bind ci li ma xam ci Maam Mor Abdou Fall ak njabootam. Ma bind ko jox ko suñ Maam Mar Jow mi yi nga xamante ne surub la, suñ sut la. Noo ngi sant Yàlla nag bu baax, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Touba, di sant Sëriñ Abdou Khadir Mbacké.
Li ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi ci suñu kanam. Di ñaan Seex Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke ak njabootu Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke, Yàlla nañ fi yàgg ba li ñu bëgg a liggéeyal lislaam lépp ñu liggéeyal ko lislaam ak sëriñ bi. Bara jotaay bii nag bind naa ko sax, waaye dafa mel ne géntoon naa ko, ndax ci pete laa te di jàng alxuraan ba mu guddi, ma dem, ma bëgg a tëdd, dem ci wanag wi, jàpp, ñëw julli ñaari rakka. Bi ma jullee ñaari rakka tëdd, bi fajar de si xar, ma gis mbooloo mu mel nii. Xam naa mel ne mbooloo mi mooy tey kama gisoon muy Sëñ Muntaxa, tey mooy Sëñ Sidi mii. Ndax na ma ko gise woon, Sëñ Muntaxa dama féete woon wetu ndeyjoor, te Sëñ Sidi tey mi ngi may siitu féete wetu ndeyjoor. Booba itam la ma jël kàddu, la ma ca jàpp moom, dama ne nanu ànd maase ci jaamu Yàlla, tey def sunna sun yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, tey wéy ci ndigalal Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi nga xam ne jàpp naa ko, waxoon naa ko daal, moom laa amoon yéene waxal ko sama bopp tey jii, moom waxal ko sama bopp. Jërë ngeen jëf. La ci des nag, sëñ Mamour dana ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. إخوة الإيمان والإرادة، نحييكم بتحية أولها السلام وأوسطها الرحمة وآخرها بركة من الله سبحانه وتعالى عليكم، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci ziar ak ci santam, di ñaanal fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadimu Rasul, suñ boroom mottali ay yéeneem te dëgëral ko te kàttanal ko te wéral ko bi barakat Cheikhul Xadim. Di sant tim ak ziyaara kilifa jataay bi di Serigne Sidil Mokhtar ibnu Cheikh Abdoul Khader, jàmbaar ja ak mbooleem njaboot gi mu àndal yépp. Ñu ngi leen di ziyaare te di leen dalal, di leen wax marhaban bikum. Di jot li sunub siyaare tim, di la ko jox nga jottalil nu ko kilifa gu mag di Serigne Cheikh Abdoul Khader ak mboolem njabootug Cheikh Abdoul Khader gépp. Jottalil nu ko tim mboolem njabootug Cheikhul Khadim gi yépp, ridwanullahi subhanahu tabaraka wa taala alayhi. Kon ci gàttal rek, ndax waxtu wi dafay dem, dañoo joxoon benn wax boo xam ne ci lañ war a dugg ci ràññale ba ñu xam kër gi ñu ñëw tey, kër kan la ak fan la ak nu mu demee ak fu ñu jógee. Kër gi kër Mamor Abdou Fall la. Mamor Abdou Fall nag mi ngi jógee fu ñuy wax Paleen Sele Diagne. Paleen Sele Diagne ci Njàmbur la nekk. Mamoud Fall mu mag ma fa nekk tëdd na fa lu yàgg, xam naa war naa dem ci ay téeméeri téeméeri at, ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dikk na fa ba tiim ko ba seede ak wilaayam. Moom Mamoud Fall ma fa nekk, man dem naa ba ca barabam ba. Foofee nag la Mamour Abdou génnee àdduna. Ba mu defee la may war a def lépp ba noppit, def ni ñépp di def, ne mag ñi daan def, ne bëreet nag jóg ngir wuti sa yëfi bopp. Ci la ne bëreet daal di dem daanu ji càlleen kër nijaayam di Masamba Awa Ndaw Sàll. Masamba Awa Ndaw Sàll moomu nag, moom it kilifa la woon gu mag goo xam ne alxuraan la xamoon ak diine ak liggéey. Ku xam Sëriñ Mor Galaay Jaw da nga xam ne moom Masamba Awa Ndaw Sàll moomu ba tey itam moom mooy nijaayam, ndax Masamba Awa Ndaw Sàll ak maam Amina Sàll ñoo bokk ndey ak baay.
Maam Amina Sall moomu nag moo jur sëñ Mor Galaay Jaw, jur soxna Kumba Njobba mi jur Cheikh Mansour Jaw, jur tim soxna Faa Jaw mi jur sëñ Maañang, jur tim ki ñuy wax maam Daam Fall. Kon kooku nga xam ne kon moom mooy seen maam di maam Amina Sall. Kon Masamba Amadou Sall moomu la maam Mor Abdou fekk si woon ci Càlleen. Bi mu dikkee nag ci Càlleen, nekk fa ab diir, mu daal ne daal moom xajul ci ginnaaw kenn, dafa soxla barab boo xam ne barabu boppam la ngir mu mën faa dem liggéeyi, man faa yar tim ay taalibeem. Bi mu dikkee, ñu joxeñ ko ci penku bi, mu continuer dem. Bi muy dox ba mu yàgg, mu gis benn àll bu yaatu boo xam ne ca xat ma bari na. Mu ne fii de ku fi wàcc da nga am loo dundee, da nga am loo dundale sa njaboot. Bu ko defee moom it mu daal di wàcc foofee. Xam naa dina ñëw ci kanam sax ne bi mu fay ñëw dafay jàng Alquran, tàmbalee Fatiha, tàmbalee alif lam mim dalikal kitaab. Bi muy daanu si fi mu dal, mi ngi agsi ci minnal jinnati wanaasi, mu xam ne fii kon moom mooy dalwaay ba. Ba mu fa nekkee ab diirit tuuti rek, am na benn mbokkam bu ñuy wax Maam Baraan Faal war ci kaw naaru góor, dikk fekk ko foromb ko. Mu ne ko: "Ah, kii du Baraana?" Mu ne ko: "Waaw, man la kay." Mu ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Damaa jotee ceddo yi te bañ ñu rey ma, moo tax may dem." Mu ne ko: "Wàccal toog." Mu ne ko: "Damay bañ day bu ñu dikkee ñu boole ma maag yow, ñu boole ñu rey." Mu ne ko: "Wàccal toog te dal te xam ne xalima gii ma yor sax du damm ba leneen di fi xew." Mu daal di wàcci, daal di toog. Mu ne ko: "Demal jëli njaboot ga." Mu daal di dem jëli njaboot ga, daal di ñëw. Ba mu dikkee tim, ba mu toogee, loola rek la mu waxoon rek, loola moo ci am, waaye kenn tuddatu ko. Léegi nag ni mu bàyyi Maam Baraan beree këram ci ñuy dem, dañuy wax naan: "Maa ngi dem ca kër Baraan Fall, maa ngi dem ci kër Baraan Fall." Far mujj yàgg dëkk ba sax daal di far tudd kër Baraan Fall. Kon loolu mooy li nga xam ne moo waral kër Baraan Fall. Ginnaaw dañuy gàttal rek ndax waxtu wi dem gi muy dem, ñu dox ci njabootu Maam Mor Abdou Fall. Mamadou Fall moom mooy wayjuru Maam Mor Diop Fall, xam ngeen ko. Am na tim doom ju ñuy wax Mamadou Fall, am na tim ku ñuy wax Sata Fall, am na tim soxna suñuy wax soxna Aminta Fall ak soxna Fati Fall, am na tim ku ñuy wax soxna Paala Fall. Naka noonu tim am na ku ñuy wax Mati Fall ak Say Fall ak Maam Marema Fall. Kon ñooñu ñoom ñooy ak njabootam. Buñ dikkee nag ci Maam Ma Fall mi nga xam ne tey moom mooy waral jotaay bi, moom itam am na ab taawa mooy Cheikh Mbacke Fall, am na ku ñuy wax Medoune Fall, am na ku ñuy wax Maam Babacar Fall, am na Serigne Sam Fall, am na ku ñuy wax tim Serigne Cheikh Diaw Fall, am na ku ñuy wax Sowru Fall, am na Modou Anta Fall, am na Baara Fall, am na Maam Issa Fall ak Maam Mor Fall ak Fati Munne Fall, ñu di ko wax Attan, ak Jaara Fall ak Fati Anta Fall ak Boussa Fall ak Ramata Fall. Kon ñooñu ñooy njabootu Maam Ma Fall mu mag moomu. Maam Ma Fall moom it dafa am ñu mu bokkaloon, bokk na ca ku ñuy wax Maam Maxtaar Fall. Maam Maxtaar Fall moomu mooy wayjuru Maam Fallu Fall, mooy wayjuru tim Maam Dàppe, ñu koy wax Maam Ma Fall Kumba, mooy wayjuru tim Maam Mor Fall muy Mor Awa, ak itam ku ñuy wax Cheikh Awa. Kon ñooñu Maam Maxtaar moo leen mooy seen wayjur. Maam Maxtaar moom itam dafa am ku mu bokkaloon tim wayjur wu góor ak wu jigéen, ñu koy wax Maam Moussa Fall. Maam Moussa Fall moomu nag moom maam Maxtaar, moom Maam Matar Fall moomu ñoo bokk ndey ak baay. Maam Matar Fall, Maam Moussa Fall moomu nag moo jur ku ñuy wax Maam Abdou Fall ak Cheikh Fall ak Maam Amdi Fall ak Maam Mour Diop Fall ak Maam Baba Fall ak Maam Baara Fall ak Maam Modou Fall ak Abdoulaye Fall, ñu di ko wax Samba Gelode, ak it ku ñuy wax Magat Fall ak Ngisali Fall. Xam naa Samba Gelode moom koo xamul woon da Samba ji moo gën a siiw, waaye Abdoulahi lu tudd. Am na ku ñuy wax tim Awo, Maam Awo Fall, am na Ndiaye Fall, am na Jobbe Fall, am na Nogay Fall, am na Dabo Fall. Bu ko defee Maam Madoune Fall itam moom itam amoon na doom juñ daan wax Maam Daouda Fall, waaye Maam Daouda dafa amul njaboot moom moo tax. Bu ko defee ñoom itam amoon nan ay ñoo xam ne itam ay doomu bàyyi leen ca kër Baraan, muy ku ñuy wax Maam Moodu Fall.
Maam Modou Fall moomee nag moo jur maam Seydou Fall ak maam Mbay Fall ak maam Modou Fall bi dëkkoon Jawe ak Baye Abdou Fall ak Baye Mor Fall bu ba dikkoon Pataar. Maam Malick Fall moom moo jur Mor Mati Fall ak Baye Dame Fall ak Matar Fall ma dëkk Njaareem, ñooñu ñoo bokk benn baay. Maam Seydou ma ca topp moo jur maam Makura Fall. Maam Makura Fall moom la Cheikh Mansour Diaw yabaloon ba Cheikhul Khadim di laaj ñi war a dem ca guerre mondiale ba, maam Makura Fall moomu ca la bokk. Kon moom ci moom moomu ak ay jigéenam ñi moom ci mooy njabootu maam Seydou Fall. Am na tim ku ñuy wax maam Mbay Njule, maam Mbay Njule Fall moom moo jur Cheikh Tooj ak maam Mor Tooj ak Seydou Fall ak Dame Fall ak Abdoulaye Fall ak Ibrahima Fall ak Youssouf Fall. Am na keneen ku ñuy wax maam Matar Fall bu Njaareem, moom moo jur maam Abdoulaye, moo jur Abdoulaye Fall ak Amar Fall. Am na tim ku ñuy wax Mor Ramata, moom moo jur Dame Lamine Fall ak Abibou Fall ak Ibrahima Fall ak Bachirou Fall ak Dame Fall ak Baba Fall ak Abdoul Aziz Fall. Am na tim ku ñuy wax Abdoulaye Fall, moom it mooy wayjuru Baye Modou Fall ak Baye Naar Mbakke Fall ak Matar Fall ak Adama Fall ak Modou Fall ak Paate Fall ak Seydou Fall. Amoon na tim ku ñuy wax Dame Fall. Dame Fall moomee moo jur Aliou Fall, ñu wax góor yàlla di ak góor yàlla ñu di ko wax muy Taala Fall. Baye Modou Fall jaragit mooy wayjuru Baye Assane Fall. Kon da nga gis ne ñooñu bi ixtisaar rek, ndax mën nañoo jàll waaye yëf yi dafa xaw a gudd, waaye ku dégg sa mbokk da nga xam ne yow yaa ngi ci biir, ku dégg sa baay xam nga ne moom la, ku dégg sa maam it xam nga ne moo jur sa wayjur. Ñoom ñu nekkoon tim ay nit ñoo xam ne nit yi alxuraan lañ doon ak liggéey ak maandu ak bokk ak dajale ak bokk ak di rafetal ci jamono bu nekk, nekk ay murit yoo xam ne ay murit saadix lan, di joxe ti mbooleem ndigal yi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daf koy joxe, ñu di ko topp ci jamono bu nekk. Moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñëw na foofee ca dëkk ba ñuy wax Deppal Fall. Ñëw na ñu Cheikh si tim daan nañ fa ñëw, ku mel ne maam Cheikh Mbaye daan na fa ñëw ak lu bari ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci yoon wi, ku ci mel ne Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu ak i doomam, ñoom itam daan nañ fa ñëw. Am na benn bis ñu ne Cheikh Khadim ba mu fa rombee dikk fekk leen ñu dal, dafa wax ne ana kan moo sanc fii? Ñu ne ko fii de Mor Abdou Fall moo ko sanc. Mu ne Mor Abdou dey bu dul wàlli yoo tim des na ko ko jéeñ, wala mu am ay taalibe yoo xam ne taalibe yi jinne lan. Nee na ba mu dikkee mu laaj ko, mu dikk ci moom ni mu ne ko Cheikhul Khadim ne ko ana lan nga bëgg? Mu ne ko li ma bëgg mooy ku sant Fall bañ a lakk ëllëg yomal xiyaam, ku sant Fall rek bu mu lakk Mbàkke. Loolu tim ba tey Cheikh Serigne Sidi ñoo ngi lay ñaan loolu ak mboolem njaboot gi ak ñi ci bokk. Léegi bi nga xamee ne Mame Moussa moom it nekk na foofa dem ba mu yàgg it, comme ni mag ñi daan def rek, boo nekkee ci barab dem ba mu yàgg da ngay jéem a jóg nag ngir wuti yow it feneen foo mën a sañcaat. Ci la Mame Moussa Fall daal di jóg nag moom it daal di wuti Darul Islam Danki, bu ko defee ngir moom it mu gën a yaatalaat ngir mën a bay foofa ba nga man faa yóbbu itam njaboot gi. Bi mu waajee nag ngir war a dem la daal di gis Cheikh Mbacke Fall, daal na ko damaa bëggoon dey ñu dem Danki, bu ko defee ñu man bu ñu demee ñu mën faa liggéey. Baye Cheikh Mbacke Fall ne ko waaw baax na. Bi mu tëddee guddi mu gént, Baye Cheikh Mbacke Fall gént gis Mame Mor Abdou Fall. Bi mu ko géntee gis, nee na maa ngi ko gis ci benn lëmu garab. Nee na bi ma ko gisee mu ne ma Cheikh Mbacke, ma ne ko Mbacke, mu ne ma fii de am naa fi 40 at. Ne ma ne ko 40 at, mu ne waaw. Ma ne ko loo fiy dundee nag? Mu ne ko benn matab dugub bu ma sarxe woon ak muñ, loolu laa fiy dundee. Nee na ba mu ne ma ak muñ nag laa xam ne kon li ma wax mooy naa toog mox mux gii te muñ, te xam ne kon li ma bëgg lépp yàlla mën naa dogal kon loola dana ma fi fekk. Bu ko defee loolu la def, maam Moussa daal di dem Danki, daal di fay nekk di fa liggéey di jaamu yàlla, ba am na ci lenn ci njabootam sax goo xam ne dellusiwaat nañ ci Cheikh Mbacke Fall, dikk fekk ko foofu ànd ak moom foofu ca liggéey ba ak it ca loolee nga xam ne moom mooy góorgóorlu. Waaye ci seenu ñëw googu ñuy ñëw mox mox nag, laata li ma wax sax lii moo ko waroon jiitu, ndax bi ñuy bëgg a ñëw mox mox, maam Ma Fall dafa ànd ak maam Moussa Fall. Ñu ngi jógee Pataar lañ jógee. Bi ñu jógee Pataar ñëw, bi ñu dikkee Pataar lañ ñëw, bi Pataar lañ ñëw, bi ñu jógee seen kër baay bale Pataar lañ ñëw. Bi ñu dikkee Pataar bëgg faa dal, ceddo yi ne leen du ngeen fi dal, xatal leen. Bi ñu leen xatalee ñu gis seen bokk benn bokk bu ñuy wax Alaaji Njaga, mu ne leen kaay leen ma tegtal leen fu baax.
Da ngeen di dem Mux Mux. Bu ngeen demee Mux Mux, àll ba yaatu na, te it wa saxaar ga tim fa lay jaar. Kon foofu bu ngeen fa demee, dana am ak jàppandal goo xam ne da ngeen fa mën a dem ngir ngeen man faa liggéey. Ñu daal di jóge foofa, daal di dem. Biñ demee fekk fa ki ñuy wax Baye Jibi, mu ne leen da ngeen di jëm penku wala xool leen fu leen soob ngeen jël ko. Ñu daal di dem ca ginnaaw sump ga, ñu ne foofu dana baax. Bu ko defee ñu daal di dal foofu. Kon loolu mooy seen sababu dem foofee ca Mux Mux. Seen diggante ak Cheikh Abdoul Khadir nag radiyallahu anhu, mu ne su ko misaal, ndax ay taalibe lan yoo xam ne Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu anhu moom lañ jox seen bopp àdduna ak àllaaxira, déggal ko, di jëfe ay ndigalam, di moytu ay tereem. Te Cheikh Abdoul Khadir, képp ko ko xam ku nekk xam nga la muy digle moom benn baat la, muy sax ci istiqaama. Baatam la muy istiqaama nag, mooy sax ci ak njub. Lépp lu di njub nga nekk ci, lu doon ak njubadi nga wàcc ko fële te sax ci ak njub. Kon ñoom loolee la leen digal, ñu nekk fa di jaamu Yàlla, di liggéeyal sëriñ bi, di bay seeni tool àllarba, di yëkkati seeni ay hëdaaya di ko jox. Waaye itam amee loon nan ko tim nag, nag woo xamante ni ne màggal gu jot dinañ ko indi. Màggal ga kuñ daan wax Mor Anta Fall ak Baara Fall ñoo ko daan jiitalee Mux Mux ba agsi Touba, dikk jébbal ko ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu anhu. Cheikh Abdoul Khadir di sant ci loola lool, ndax ku neexee defal teraanga la, ndax loo ko defal lu mu tuuti tuuti rek, cant gam lay cant mooy ëpp jëf ja nga jëf. Bu ko defee ñoom itam loolu ab soññee lay doon ci ñoom, moo tax ñuy gën a yëkkati seen itte, di gën a góorgóorluwaat bu baax ngir dabu ngërëm li nga xam ne koo ko am, am ngërëmal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Mayoon leen itte tim lool ba nga xam ne bu ku ci am ngénte sax, ku ci am ngénte sax, soo ko ko waxee mooy jógal boppam dikk tudd si ko, wala mu yabal doomi boppam mu ñëw tudd si ko. Loolu dinañ ci mën a joxe misaal ci Fat Fallum Baye Mor Fall mii rek. Baye Mor nettali na ma, nee na ma bi mu ganee àdduna, maa dem ci Sëñ Abdou Khadir wax ko ko, ne ko dama am gan. Mu ne ko bu bis ba jotee danaa woo, danaa wax Sëñ Moodu mu ñëw tudd si ko. Daane ko bu dikkee nag na nga ko tudde Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Az-Zahra. Kon moom boo kooku kon benn la ci koo xam ne mënees na ko wax. Baye Mor nettaliwaat na tim ne maanaam bi mu amee ñaari doomam yooyu nga xam ne ay taaw lañ, muy Hasan ak Huseyn, nee na bi ma dikkee ci Cheikh Abdoul Khadir wax ko ko, ne ko day soxna su dafa am gan waaye ñaar lan. Mu ne ko ñaar yu góor? Mu ne waaw. Mu ne Hasan Huseyn. Nee na Cheikh Abdoul Khadir ci saasi la ne Hasan Huseyn. Nee na loolu la wax. Bu dikkee daal leen di tudd muy Hasan ak Huseyn. Biñ leen tuddee ba noppi nag, Huseyn lu nekk koo xam ne dafa xiiboon, daal di feebar. Baye Mor nee na ma ragal lool Huseyn mii di dellu. Ma dem ci Cheikh Abdoul Khadir wax ko ko, ne ko Huseyn day dafa feebar te feebar ba metti na. Nee na ma ko yóbbu, mu daal di koy ñaanal, daal may jox saafara, may daal di koy indil. Nee na Xuseynu daal ba mu jëfandikoo saafara Cheikh Abdoul Khadir sa boobee la daal di saafarawu, daal di wér pelek. Yaakaar naa Xuseynu mi ngi ci biir jataay bi ak njabootam. Kon yow ameel nga njukkal mboolem njabootu Cheikh Abdoul Khadir ki yëpp, ameel nga leen njukkal ndax seen baay bu baax boobee radiyallahu anhu. Baye Mor nee na ma toogaat benn jamonoy Sëñ Abdou Lahad noppalu, ma dem ci Cheikh Abdoul Khadir siyaare ko, daal di koy wax ne ko dey soxna sa dafa am gone. Mu daan ne ma Sëñ Fallu am na fa? Ne ma ne ko déedéet, amu fa. Mu ne tuddee ko ko, moo ko moom, ab cëra moo. Noonu la def, daal di fay yabal Sëñ Moodu. Sëñ Moodu dikk daal di koy tudd moom itam. Kon gis nga ne oyofam ga ak baaxam ga moo taxoon mu fonk leen fonkaay gu toll noona. Ak baaxam la rek Mbàkke, waaye du doon dayob ñi mu koy defal. Baye Mor nee na man dey sasoo woon naa gàmm gu jot danaa ko yut aw ab nag, waaye loola nag bokkul ak samay addiya. Waaye su ma ko ko joxee rek naa ma tàllalal, tàllalal ma ñaanal la. Ne bu ma tàllalee mu daal may ñaanal. Mu ne ñaan gu gën a nangu ñaanook Cheikh Abdoul Khadir gisuma ko, ndax lépp lu ma ñaanaloon lépp teg naa ci sama bët. Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, yàlla na ko Yàlla fayal. Xar baax yi nga xam ne wala ci lenn ci ay kiimaan yi nga xam ne Maam Mor Abdou daana ko def ak Maam Mafal, nee dafa am benn bis Maam Cheikh Mbay romb ca daaray Maam Mor Abdou.
Bi mu fa dikkee fekk fa Maam Mor Abdou, mu daal di ne gone yi ma xool seeni alluwa, ñu wan koy alluwa, mu ne dem leen yalwaanaleel ma, ma bindal leen. Nee na mu dem yalwaaneel, ñu dem yalwaanale ko, mu bind alluwa yëpp. Maam Cheikh Mbaye bind alluwa yëpp. Bi ñu dikkee, kenn ku ne mu jox la sa alluwa sala daal di dem. Nee na bi Maam Mor Abdou dikkee, daal di xool alluwa yi ñu bind ci mbind mu tooy, mu ne ana kan moo leen doon bindal? Ñu ne ko benn waaye de moo fi jaar, ne nan ko yalwaanal mu bindal ñu. Ñu dem yalwaanal ko mu bindal ñu sanu. Mu xool mbind ba ba mu yàgg, mu ne kii bind lii ak fu mën a nekk dana nekk ku siiw, ñëpp danañ ko xamee, ñëpp des na ko dégg, réew mi daañu ko dégg. Kooku mooy maam Cheikh Mbaye radiyallahu anhu. Moom itam Mamadou bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne léegi ñi ngi solu soldaar ngir bëgg koo jël si, Maam Mor nettali na ne saa buñ ko woowee rek dafay soppaliku piccum përëntaan lay soppaliku. Suñ ko bàyyee mu nekkaat li mu doon. Waaye biñ ko bàyyee, nee na dafa daw sóobu dex gi di dem, di dox ci kaw dex gi di dem. Nee na nit ñi di ko xool naan oh dana dee de, kee du àgg fa mu jëm, day dee bala moo àgg. Nee na ñi nekk ci kanamam di xool naan ah bala moo àgg si dee de, kee bala moo àgg si dina lab, muy dox ci kaw ndox mi. Nee na bi may dox ci kaw ndox mi maa ngi wax maam Cheikh Mbaye, maam Cheikh Mbaye. Nooy na noonu lay def ba ne mu agsee ci tefes gi, daal di wàcc génn ndox mi. Loolu mu def na ko. Maam Cheikh Mbaye nag kenn ku nekk xam na ko, ndax amoon na benn taalibeem boo wàññeeku woon ci kër Baraan Fall, ñu di ko wax Ahmadou Fall. Bi mu wàññi koo, Cheikh Mansour Diaw nekkoon Càlleen, ñu yebal benn ndaw Càlleen ne ko demal wax ko Cheikh Mansour Diaw, yebal tim benn ndaw ne ko demal wax ko maam Cheikh Mbaye Louga. Ndaw li nga xam ne moom leen yebal Louga, ba mu àggee wax ko ko ne ko Ahmadou Fall moom moo noppalu, dane man de ramm sama taalibe jëralu maa séqib jéego. Daan ne bëreet ba mu yàgg mu toogaat, daan ne kooko de sunu borom Mansour la wax ne mooy koy taxaw. Cheikh Mansour Diaw di ñëw, moom itam di ñëw kër Baraan pour war koo taxawu si, taseeg ndaw li ci yoon wi. Mu ne ko lan la xanaa Ahmadou Fall? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sunu borom xamal na ma ne dafa wàcc te xamal na ma ne te maa ko war a taxaw. Bi mu dikkee ba denc ko ba noppi, bu ko Cheikh Mansour Diaw dencee ba noppi, ci la bind xasidaam ka ak kii wa arju bihi marhamatallahi ala aqi taariki naasi si wallahi wa saaka Ahmadu Abdullahi malikuhu alayhima abadan marhamatallahi. Ca lay dem bay àgg naan askanahu llahu fi firdawsi an asarin ma al muridina bil mbakki sil jeehi. Suñu borom dëkkal na ko jannatul firdawsi mook mbooleem murid yi ci barkeb Cheikhul Khadim. Yal na leen suñu borom dëkkal foofu. Kon kooku taxawaay boobu rek la fi amoon. Kon da nga gis ne taxaw na taxawaay bu rëy. Waaye bi mu defee loolu moom itam fi mu nekk, fi mu dem itam nekk fa ab doxandéem, ci benn taatu daqaar la tëdd. Waaye saa bu lekk jotee dañ koy jox laaxu daqaar nga xam ne moom lay lekk, te du kenn du xam liñ koy jox nii fa la fan la jóge woon. Mu nekkoon koo xam ne tamit ku bañoon tubaab la, ku bañoon ab tubaab la, bañ na ko mbañeel koo xam ne kenn mun la ko wax. Ba bi mu faatoo sax, oto bi nga xam ne dañ koo indi, nga xam ne du laal yëfi tubaab, ngir war koo jël ngir yóbbu ko, oto bi ci boppam dafa siis, nanguwut a tàkk. Saa buñ jéemee taal rek oto bi bañ. Ba mu mujj yàgg ñu bàyyi oto bi nag, daal di koy teg ci kaw gileem, daal di koy denc foofee nga xam ne moom mooy mux mux. Kon loolu moom itam def na lool. Bi nga xam ne maam Mafal ci boppam nag dem na ba nga xam ne léegi ragal na boppam, ndax xam na ne mag la te it wérut, ci la daal di nag woo benn soxnaam bu ñuy wax soxna Anta Fall, ne ko demal wool ma Cheikh Mbacke Fall. Ne bi mu ko wooyee lee Cheikh Mbacke Fall mu ñëw, mu ne ko Cheikh Mbacke, mu ne ko ah, mu ne ko ñeewante naa la lool, waaye maa ngi lay dénk njaboot gi, maa ngi lay xalaat, du ma la fàtte mukk ci njaboot gi, te it dinaa la ñaanal sa borom. Kon nag nang ma taxawul njaboot gi. Taxawaay boobee ca bis boobee di 17 ci aw tabaski, bis boobee ca la wuyjee boromam radiyallahu anhu, yal na Yàlla dolli ko ngërëm. Ba mu ne nelawee nag, Cheikh Mbacke Fall jël na ko, waral ko ci kaw gileem, yóbbu ko ba kër Baraan Fall, mu denc ko fa. Nga xam ne kon moom bi mu nelawee, ay xalifaam ni ñu tëddee mooy Cheikh Mbacke Fall moo njëkk a nekk ab xalifaam, Serigne Sam Fall moo ci topp, Cheikh Diaw Fall, Modou Ant Fall, ba ci Maam Mor Fall mi toog ab jataayam. Ñu koy ñaanal sunu boroom mu guddal aw fanam te wéral ko. Maam Mor wax na ne, Maam Mor Fall wax na ne Baye Cheikh Diaw Fall nee na ko Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li sunu baay bëggoon ci ñun balaa ñu ko ñaanal, sunu borom defal nañu ko, ci ay sëtam la ko def. Te yaakaar naa ay sëtam ku ci xool nga gis, da nga gis ay nit ñu mokkal alquran, da nga gis ay nit ñu am diine, da nga gis ay nit ñu nangoo liggéey, ay nit ñoo xam ne ñu am jom la ñu doon.
Loolu meññ moom moo am meññ itam, noonu la demee. Bu ay doomam it kiiwtim moom ay sëtam moom, macha Allah, mokkal nañ alxuraan te ay borom yi xam-xam lañ te nangu nañoo liggéey it, am nañ jom, am nañ fulla, am nañ fayda, fonk nañ it seenu taalibe. Bi ñu toogee nag ab diir bu yàgg, ñu xam ne Kër Baraan Fall mooy seeni cosaan te maam yetim foofa la ñu nekk. Ñu ne Kër Baraan nag war nañ koo delluwaat, ñu dekkalaat ko. Ñu daal di nag def benn ndajem famille boo xam ne moom lañ amal kër Serigne Abdou Khadir Fall lañ ko di amalee. Biñ ko defee kër Abdou Khadir Fall, ñu ne kon dañuy dekkali Kër Baraan, daal di fay yónnee benn délégation. Baye Mor mii moom moo ko jiite woon. Ba mu demee àgg nekk fa di lijjanti ak jafe-jafe ya nga xam ne jànkonteel nañ ko fa. Xam nga suuf rek ak ni mu demee, saa boo demee bàyyi ko fi, il faut ñu jéem caa dugal ay leneen ak yeneen, waaye teewul ñu ànd ak seen jom ak seen fulla ak xam ne fii seen suufu maam la, seeni maama fi tëdd, ñu jaay ci seen fulla ak seen fayda, fexe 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 ba suuf sa see ci ñu jotte ci jotin wu gën a rafet ci ndimbalal Serigne Sayar Mbay ak ki ñuy wax Serigne Ñebbe Njaay. Taxaw na ca taxawaay bu rafet rafet, def na ko ca nga xamante ne ni moom day ba mu fa nekkeet lu mu masaan wax da daan wax man de dañ maa dénk rek, waaye ba mu demee itam dem na ba loola lépp sun borom sottal na ko ba léegi Maam Mor Fall mii mooy chef de village su foofee nga xam ne moom mooy Kër Birane. Kon noona la demee. Maam Mor itam gas na fa ab teen, gas na fa ab teen. Nee na bi muy gas teen bi nag dafay gas di gas di gas di gas ba mu yàgg, liggéeykat yi nga xam ne ñoo doon gas ne ko: "Ah Mor, teen bi të naa bënn, teen bi moom ñaan munu cee ñàkk." Mu ne: "Ah, xaar leen ma dem ca sama waaja." Bi mu dikkee ci Cheikh Abdou Khadir wax ko, Cheikh Abdou Khadir jox ko ñaan. Ba mu dikkee jël ñaan nga sànni ko ci biir teen ba, 2 fan lañ gas, ndox mi tasaaroo, ñu daal di tàmbalee di naan. Loolu am na. Nee na ma toog ab diir, beneen waaye tim di gas ab teenam, teen ba të bënn. Ñu ne ko, liggéeykat yi ne ko: "Ah, il faut nga def pexe." Mu dikk ci Baye Mor ne ko: "Baye Mor de, damaa bëggoon a ak ñaan goo xam ne sama teen bee dafa jafe bënn." Mu ne ko: "Demal ca teenu Kër Baraan ba, boo demee nga tànq ca ndox ma, ndax ñaan nga ca biir teen ba laa ko sotti, boo demee nga tànq ca sotti." Nee na bi mu jëlee ndox mi ba jël ko di ko sotti ko ci teen bi, ci bés bi ci la teen ba bënn, ndox mi tasaa, ndox mi saawaan. Loolu muy ñaanuk Cheikh Abdoul Khadir Mbacke goo xam ne def na ko. Maam Mor nee na ñaanuk Cheikh Abdoul Khadir googee ca teen ba laa ko sotti ngir muy fajug aajo yi képp koo xam ne am nga aajo, boo demee ca ndox ma suñu borom mën a faj sa aajo ci barkeb Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ibnu Khadimu Rasul. Yàlla na ko suñu borom fayal. Kon da nga gis ne loolu daal ay xarbaax la yoo xam ne Cheikh Abdoul Khadir seq na ko ak kër gi, tey jëf ju rafet ju nekk seq na ko ak ñoom, lenn lu ci nekk itam mi ngi koy jëflante ak ñoom. Kon da nga gis ne may na leen ay yiw yu bari. Maam Mor wax na ne damaa tëdd benn guddi, ma gént Cheikh Mbacke Fall jox ma benn turu yàlla. Nee na bi ma joxee benn turu yàlla, waxuma ko nag, ma noppi dem ba mu am lu mat 12 at, ma gis benn waaye nettali ko ko, mu ne ma: "Demal wax ko ko, boo demee wax ko ko dana la jox turu yàlla." Nee na bi ma dikkee wax ko Cheikh Mbacke Fall, ñu dajee fii, nee na ma wax ko ko, mu ne ko: "Am na turu yàlla woo xam ne ci sama baay laa ko jële woon, bu ma demee mox mox dinaa la ko yónnee." Ba mu àggee la jël turu yàlla woowee, Ismulaayil Azam moo ca nekk, turu yàlla wu mag wi. Ba mu dikkee la ko ko jox, moom itam mu jël turu woowee di ko jëfandikoo ba léegi. Xam naa boo noppee nit ñi daañu la lakkal ci nga jox leen ko, waaye na nga xam ne moomoo ko nag, sunu maam moo ko moom. Kon loolu da nga gis ne taxawaay la boo xam ne loolu tim ba tey yàgg na ci lii nga xam ne moom mooy njaboot gi. Moom wax dëgg sunu maam la ju baax, waaye yàlla may na ko ndax lu mu gént rek sunu borom defal ko ko. Gént na tim gis Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu mu nekk xalifa général de Mouride. Toog nan lu mat 2 at Serigne Saliou door a nekk xalifa général de Mouride. Ba mu demee nettali ko ko, Serigne Saliou dafa yëkkati loxoom jox ko ko, ñoddi ko mu ñëw, mu tey jël loxoom teg ko ci boppam ñaanal ko, ñoddi ko laaj ko noo tudd, mu ne ko Mor Fall, foo dëkke fii, mu wax ko ko, mu daal di koy ñaanal mu door a dem. Kon nekk na koo xam ne loolu suñu borom defal na ko. Ànd naag Alaaji Fall tim dem Poroxaan di ziyaare ji Maam Jaara. Sëñ Muntaxa dikk toog, bi mu sëñ Muntaxa dikkee toog daal di ñaan, bi mu jógee ñu mu daal di ko keedee sëñ Muntaxa Mbàkke la, keedee sëñ Muntaxa Mbàkke la, ne booba sëñ Moustapha Bassirou ngi fi, ne nañ dem këram siyaare ji ko. Ne bi ñu demee këram siyaare ko, ba ma àggee laa ne ko day Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér, ba yéene ji nga yéenee liggéeyal Seexul Xadim nga liggéeyal ko ko. Te tey jii Cheikh Mamadou Muntaxa moo fi Seexul Xadim te mi ngi liggéeyal Seexul Xadim liggéey boobee, yàlla na ko sunu borom mottali ci ak wér akuk tal bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon da nga gis ne li ñuy war a wax lépp lu baree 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 bari la.
Am na tim ay jëf yoo xam ne Maam Mor mii def na ko ba Wuro Sogi, ca Wuro Sogi ga mu nekkoon doon fa liggéey. Ba mu àggee daaray alquran moo njëkk a jóg taxaw ne ñun ay taalibe yu toll nii waa kër Serigne Touba mu waruñu fee nekk fee suñu njaboot te amuñu ay daara joo xam ne dañ fiy jàng alquran. Daal di jóg ànd ak Serigne Alaaji Mbàkke, ñu daal di dox loolee ba ca Seex Jenn, mu jox leen palas, ñu jël xale yi def fa, ñu nekk fa dafa jàng ba ni ñu defaree kër Serigne Touba ga, ñu door a jël daara ja door ko toxal yóbbu ko ca kër Serigne Touba ga. Loolu moom mi mooy ki nga xam ne def na ko. Daanañ def itam saa bu ñuy jàng, xam nga rek bu ñuy baas baas yi di fanaanee jàng di màggal, dañuy màggal di màggal ba bët set, ba jant bi fenk, njàng mi door a jeex. Nee na ma xool ne ñii de bu waxtu julli jotee duñu julli, ak sama sang ba Cheikh Abdoul Khadir ni mu fonkee julli. Ma ne dikk nag ne leen li ngeen def nag bëgg naa nag ñu waxtaane ko, ndax suñuy jàng daal ba waxtu julli wi jot, fajar gi jot, lépp lu ñuy def dañ ko war a bàyyi julli ba noppi door a dikk door a julli. Loolee taxaw na xeex ko ba waa Ourossogui gépp fekk si nañ ko fi. Saa bu ñuy jàng ba fajar jot danañ taxaw noddu julli ba noppi door a continuer waat seenum njàng ba 10 heures wala 11 heures wala 8 heures, bu ko defee ñu door a wàcc. Te loolu lépp Yàlla ak moom mii la. Kon taxaw na taxawaay bi nga xam ne la Cheikh Abdoul Khadir jëmbat ci moom, taxaw na ca loolee ngir loolee mu mën a nekk. Loolu nag comme lu mel ne Kazu Rajab bu ñu ko daan def wala yooyu, loola la daan def. Ci daayira Cheikhul Khadim bi tim dañ ko daan laaj ci Ourossogui, kenn ku nekk joxew 20 aw 5 aw 10. Mu bi waaye ki nga xamante ne nii ne moo koy laaj muy Ibou Jabaay, bi mu dikkee di ko laaj la yëkkati 6000 francs jox ko, ne ko 6000 francs yi maa ko jox. Mu ne ko lii ëpp na, yow nit ñi ay 25 la ñuy joxe. Mu ne ko xanaa ab murit lu mu nay nay weer wu dee war naa mën a jox Sëñ Tuubaa 100 dërëm muy 6000. Mu ne waaw, mu ne ko maa ko joxe. Ba tey jii léegi Ourossogui daayira ba kenn ku ci nekk la muy joxe mooy 6000 francs at mu jot. Bu ko defee loolu la ñuy joxe, mu doon seenub liggéey. Kon ba tey jëf na foofu itam jëf ju rafet, loolu ñëpp itam fekk si nañ ko fi. Kon Yàlla dimbale na ko ci ñaan gi nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir ñaanal na ko ko, waaye waajuram wa tim ñaanaloon na ko, ndax waajuram wa daan wax naan Moor de am naa ci moom yaakaar, ak tànkam bi li ko dal lépp de teewut mu daan wax naan Moor de am naa ci moom yaakaar, te moom xamul sax kan mooy baayam, maam xàmmiwul baayam, ndax bi mu màggee ba toll nii tuuti rek la baayam dem, kon moom xamul baayam, waaye baayam ñaanal na ko te nee na woon am na ci moom yaakaar, ba tey mu taxaw jiite mbooloo mu toll nii. Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Kon nee na mi ngi yëkkati nag ay cantam yépp di ko jëmale ci mbooleem ay bokkam ak mbooleem ak ay xaritam. Waaye nag nee na dana wax nag tuuti loo xam ne cosaan la, muy nee na moom Mam Mor Fall mi ak Malick Fall moom Cheikh Mbacke Fall ak Alaaji Fall mu Baay Babacar Fall, nee na ñoom ñett ñooñu dey sëñ Amdi Jaw lañ leen joxoon, ay taalibi sëñ Amdi Jaw lañ woon. Sëñ Amdi Jaw nag mooy doomi Serigne Cheikh Roqee mu Cheikh Mansour Jaw. Cheikh Mansour Diaw borom dullu wi ilayhi xaaba xaw sayni maxtafa ala kulli shi kashfin alimin bila xatti maqaami ala sirbil muridina faiqun bi yumni allazi ata kullan ladal muti bururi ataaba allahu bibni muhammadin kama daawatan minni ajaba bila suqti. Nee na kookee moom lañ ko joxoon, waaye bi sëriñ am di demee nag nga xam ne bàyyiwu fi lu ñu gis lay ko Cheikh Mbacke Fall jël ko, jël leen ñoom daal di leen di yóbbu ca Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Nee na loola mi ngi ci sant cant gu wér, te it nee na kóllëre googu itam xam na ko, te it loola ma ngi koy jàpp ci njaboot googu nga xam ne foofa la njëkkoon a féete. Waaye daal sant na Yàlla, nee na mi ngi sant Yàlla bu baax nag, di leen seedeel ak cantam goo xam ne sant na ko Yàlla, sant ko ñaari waajuram, sant ko Cheikhul Khadim, sant ko Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, sant ko waajuram wi nga xam ne moorom Yàlla la ko tuddee. Kon moom xamuñu aw turam, waaye baayam li mu ko tudde daal mooy moorom Yàlla. Nee na na ngeen yëg ne daal am na cant gu wér a wér a wér goo xam ne mi ngi koy sant ñooñu nga xam ne mu la wax. Nee na te mi ngi sant ki ñuy wax Serigne Bara Mbacke mi nga xam ne moom itam saa bu ma saana bëgg a dem ci sëñ Abdou Lahad, nee na sëñ Bara daana ko ci dimbale, dimbale goo xamante ne maanaam day yomb ci moom lool, ba sëñ bi lu mu jafee-jafee gis rek moom dana ko gis. Kon nag loolu noonu la tëddee. Comme ni ma ko waxee woon léegi itam, ndaje mi itam yàgg na ko gént, nee na géntoon na ko bu yàgg, waaye bi mu ko géntee itam dafa gis fekk gis jataay bi ci boppam Cheikh Mouhamadul Mountakha nekk ci, waaye wetu ndeyjooram la ko féete. Waxal na ko boppam léegi bi mu dikkee Serigne Sidi Cheikh Abdoul Khadir Khadimu Rasoul dikk féete ko ci wetu ndeyjooram. Kon loolu du nekkul loo xam ne ay hasard la, waaye xaqiiqa la boo xam ne bu sax dàkk la. Serigne Sidi, yàlla na nga fi yàgg te wér bi barakati Cheikh Khadim.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mamor Diaw ci waxtaan wu yaatu woowu nga xam ne indi na ko, te li ëpp ci waxtaan yi di ay kàddu yoo xam ne dafa bàyyikoo ci sëriñ Mamor Fall Mi nga xam ne mooy jëwriñi njaboot gi di seen kilifa, tamit loo xam ne moo ko yaxalal boppam, jox ko ko ngir mu jotlil ko ko. Mu jotli ko nag ci làmmiñ wu leer nañ ñi, wu jot sëkk it. Jàpp naa ne lam ci yéene woon am na ci lu kawe njortam. Jërëjëf. Kon sëñ Mamor, ñu ngi ñaan suñu borom barke dolli xam-xam bi te barkeel ko te dolli leen fasaa bi barakati Seexul Xadim. Mu mel ne waxtaane nag ay tomb yu ama am solo yoo xam ne jàpp naa ne ku doon topp jotaay bi te di ko teewlu xam na ne li waraloon Sëriñ Sidi ànd ak kilifaam yu baax yooyu tànn njaboot gi ngir amele fi jotaay bi, loolu du afaar, te loolu leer na ci biir waxtaan wi. Li mu fi waxtaanee nag, bu ñu ko doon tënk rek, mën na si koo tënk ci ñeenti tomb. Ba ca jiitu mooy waxtaane na mbokk gi nga xam ne ñooy sababu njabootu Sëriñ Abdul Xaadir gi tànn barab bii ngir amele fi jotaay bi. Te loolu tàmbale na ko ci Sëriñ Mor Abdou Fall mi nga xam ne mooy seen maam ju mag, ba agsi ci maam Ma Fall mi nga xam ne mooy waajuru ñii fi ne, leeral ci lu bare bari. Loolu it day lu mënta ñàkk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle woon ne ak bokk ñu di ko xeeñtu ngir xam ko. Moo taxoon Seydina Omar waxoon ne: taallamu min al ansaabi ma tasiluuna bihi arhamakum. Ak bokk des koo war a jokk, te balaa nga koo jokk da nga koo xam. Te loolu leeral na ci lu yaatu yaatu. Bi ki toppaat mooy leeral na it ñoom maam yooyu nga xam ne ñooy kilifa yi, seeni melokaan yu baax yu tedd yooyu ñu jukkoo woon ba tax ñu doon ay tànneef. Ñetteel bi, leeral na ay relation yu am solo yu ñu amoon ak Sëriñ Abdul Xaadir, tàmbalee ko ci seen kilifa yooyee ba agsi ci Sëriñ Mame Mor Fall mii nga xam ne mooy seenu xalifa, ci jébbal gu ñu jébbaloon Sëriñ Abdul Xaadir seen lépp, desaluñ dara, ba nga xam ne sax tànnal seen bopp ji nga xam daa bokk ci meloy ab taalibe. Wax na ne ñoom seenu tànn Sëriñ Abdul Xaadir lañ ko bàyyee woon ci lépp, ba ci seen turi ak njaboot. Wax na it taxawaay bi nga xam ne Sëriñ Mame Mor Fall mii di kenn ci njaboot gi te seen kilifa amee na ko, mooy taxawaay bu ràññiku bu yaatoo yaatu. Kon loolu day mel ne mooy solo si ëppoon ci waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi lazi arsala rasula bil huda, wasalaatu wasalaamu ala rasulil islam Muhammadul Muntaqa sallallahu alayhi wa sallam. Ixwatul iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Subhanaka la xilma lana illa ma allamtana innaka anta alxalimul hakim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqda min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëñ Muhammadul Muntaqa ayadahu llah wa nasra ak mboolem xalifa yi ci këri diine yëpp. Waaye di nuyu sëriñ Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Khader Mbacke mi ci jataay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi yëpp. Ñi ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem borom xam-xam yi fi nekk yëpp, ñoom sëñ Xaadi Jaxateek ñoom sëñ Mamor Jaw ak sëñ Abdoulaat, ñoom ñëpp, ak ñi nga xay xamuñu leen ñëpp, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal tawfiix taysiir. Mu mel ne waxtaan wi nag, ci gàttal, ci ay minute rek, mbokk mi nga xam ne moo ko doon waxtaane, ci niñ ko dégge mooy waxtaan lu am solo, ndax andi na ci njàngat yoo xam ne loo xay manis na cee jàngat lu bari ci lenn li ci nga xam ne mooy maanaam ju sillatu, maanaam jokk bokk dëgg-dëgg, am solo gi mu am solo. Waaye manis na cee jàngatit am kilifa, am solo gi mu am solo. Loola dañ ko ciy dégg ci biir wax ji, ndax mooy seen digg ak Cheikh Abdou Khader Mbacké. Bi ci topp mooy bàyyiwaat xel mag ñi, ndax mag ñi, sëriñ bi day wax ne seen ngoro mag ñi wecci na islaam yi tey. Te boo digloo waxtaan wi, da ngay xam ne mag ñi muy waxtaanee ñu amoon ngor lañ, ay jàmbaar lañ woon, ñu nangu woon a jaamu Yàlla lañ, ñu nangu woon a liggéey lañ, waaye ñun nekkoon ak seen ngor lañ wonoon. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci jamono fi jamono toll.
Parce que jamono bu agsee fii ñu ne dañuy indiwaat démb, xoolaat mag ñi fi nekkoon, niñ doon doxee, ngor gi ñu amoon, ragal Yàlla gi, nangoo liggéey gi. Loola ñu andi ko teg ko, te loolu day mel ne jàngat nañ, gis nañ ko ci biir wax, ci biir jataay bi, ci biir waxtaan wi nga xëy waxtaan na ko. Ndax li tax mooy naka jekk Alxuraan dañoo masa di bàyyiloo xel mag ñi, di fàttaliku ñu ci ñoom ay jikko, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy tax ñu mën a xam ñun ñii nga xam ne ñooy dem fi ñu teg suñ tànk. Ndax buñ delluwaatee ci njàngaleem sëriñ bi, da ngay gis ne ku ne xam na ne bi muy ñëw di yeesalaat yoonu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wii, bi mu ñëwee xam na ne dafay fekkoon ay jikko yu ràpp, ay xol yu ràpp, pas-pas yu ràpp. Waaye bi mu ñëwee nan la def? Mooy dafay doon koo xam ne dafay ñëw ngir, ndax sëñ bi dafa nekkoon mujaddid, nekk muhaafis. Mujaddid mooy koo xay dafay fekk loo xay dafa ràpp ba àgg ci lool, mu war koo yeesalaat. Muhaafis nag mooy gannaaw bi mu ko yeesalee nag, da ko war a wattu, da ko war a wattu, da ko war a ñag, da ko war a sàmm. Moo tax mu naan: kaadat taraka rasmi daari xat xafa fii sa samaani li mu diyal hunafa. Loolu bi mu koy wax booba foofu la jamono toll. Mooy dafa ne bi ma ñëwee ni ma fekkee sunna, dafa mel ne bu doon ab dëkk, dëkk ba dafa ràpp waaye amutut aw yoon. Loolu kon gis nga, kon mu daan ne kaadat taraka rasmi daari xat xafa fii sa sama li mu diyal hunafa, waaye wa tabihata siyamu suyuux saawil uda wa nuuru wa rosox. Mu ne waxuma ne ràpp jamono, waaye borom xam-xam yi fi newoon dem nañ ba administration coloniale bi ñu nekkaloon, dem nañ bañ ràppal seeni pas-pas, ràppal seeni ngëm-ngëm, ràppal seen lépp, ba sunna kenn ñemitu koo woote. Mu ne foofu nag mu mel ne ab laaj day samp, loolu lu ko indi? Mu ne historique ixtifa asaaru salaf li biti xat suy del baynil xalaf. Loolu moo ma yitteel ci li ma bëgg a wax, mooy kon fokk lii sëñ bi doon wax mooy ñu delluwaat ci mag ñi, xeñtuwaat. Ndax Sëñ Tuubaa dafa ne ñooña kat li leen taxoon ñu sànq ba yoon ya ràpp ba kenn amatul foo jëm, nekkatuñ yenn tegtalwaay, mooy lan lañ bàyyi? Mooy historique ixtifa asaaru salaf, mooy dañoo bàyyi xeñtu borom baax ya baax, ñu siinu baax, ñu xeñtuwaat ko, xoolaat tànk yi awoon ñu aw ca. Sëñ Tuubaa ne loolu moo leen yóbbe li leen dal. Moo tax benn borom xam-xam daf naan: fa tasabbahu in lam takunu mislahum inna tasabbaha bil kirami falah. Nuru leen leen, su ngeen leen munta nuru it, maanaam waxin la, mooy nuru leen leen mooy roy leen leen. Du nuru leen leen ci niñ doon soloo, waaye nuru leen leen ci niñ doon, déedéet, waaye jikko yiñ amoon na ngeen ko roy. Ndax mu ne bu fekkee mënu leen a dabit, mooy roy ku baax dana tax a baax. Kon loolu nag mooy lii mbokk mi doon, sëñ Maam Mor doon wax ci biir wax ji, jàngat ko ci dundu mag ñii mu doon waxtaani. Waaye bi ci topp nag mooy ci kilifteef, mooy muy lu mat a bàyyi xel fi jamono toll. Ndax bu ñu demee ba jàkkaarloog noonu islaam yi, ñu dem ba jàpp ne léegi dañoo war a ñàkk ay kilifa, dem ba di ñu gëmloo ni kilifteef waratuta mën a am, nit wari su ko mën a yilif, su boobaa ay yàqu-yàqu am na yoo xam ne war nañoo taxaw jàmmaarloog ñoom. Te loola li ñu koy may mooy delluwaat ci mag ñi, delluwaat ci seenum njàngale, delluwaat ci seen jikko, delluwaat ci ni ñu leen fexe ba nu ñu leen royeete. Parce que suñ ko defut mooy tey li xew, boo demee ci réseaux sociaux yi, ni ñu ko miine ci jamono, nga xay mooy musiba, muy dajjal. Dajjal boobu nga xam ne borom xam-xam yi dañ ko wax, ñu naan luy dajjal ak nu muy mel ak bu ñëwee nan, du dara, réseaux sociaux yi rek la. Mooy topp mag ñi, yàq leen ba dootuñu la jaral dara, te loola lañ ko waxee demeewut noona. Waaye ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, xam li ñu am, xam ne loolu mooy suñ patrimoine, ñooy suñ ndono, ñu jéem leen a xamaat, jàngataat leen, te bokk na ci liñ doon, waaye rawatina ku mel ne Cheikh Abdou Khadre Mbacké. Ndax Cheikh Abdou Khadre ñëpp xam nañ ne soo ko masaa gis fu ne léppam am njàngale la. Soo ko masaan dégg lépp am njàngale, te njàng ma génnut al istiqaama, njub. Bokk na ci ay tawjihaat, maanaam ay orientation, mooy toujours ci waxam mooy da lay delloowaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Boo demee ci téeréem boobu mu bind, tuddee ko Xirsul Muslimina wa Daxawaati wa Taaxusurat lil Muxtarisina, da ngay gis ci muxaddima bi rek dafay mel ne, ndax boo xoolee mbooleem aayaat yi nga xam ne lu mel ne yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, da ngay gis ne yu mel aay yu ber da koo andi, ittaqullaha wa yuallimukumullah, ak yu mel ne ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Nga xay boo demee ci muqaddima bi yëpp, waaye mu andi benn addis boo xam ne addis la bu matali ci lépp ci jikkoy nit, mooy addiina nasiha lillahi wa li kitaabi wa li rasuli wa li aimatil muslimina ammat. Nga xam Cheikh Abdou Khadir mu téere boobu rek, soo demee ci muqaddima bi rek, da ngay gis ni day jàngal nit ki, da koy dellowaat ci Yàlla, jàngalaat koy jikko, jàngalaat ko alkitaab wa sunna bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ci la masoon di bay, te ba ilaa yawmi naa du jóg ca mbay moom, ndax bind na ba fi ci ay orientation yoo xam ne buñ ci jaaree danañ mën a dellu ba lii ñuy affronter jamonoonteel di jàkkaarloo moom, te mooy noonu islam yi ñu indi ay bidaa, di ñu indi yeneen yoo xam ne ñun xamuñu ko, te mag ñi bind lu leer, tegoon seen tànk ci sunna.
Ñu fexe ba delluwaat ca loola. Defe naa ne loola ci gàttal, comme waxtu bi dafa xat, loolu mooy lim am solo. Kon te Cheikh Abdou Khadre Mbacké kenn la woon ci ñooñu, te ku ne xam na ne loolu moo ay kii, foo masaan ñëw ci Yàlla rek la lay delloo. Loo wax mu ne la incha Allah, loo ma sa wax ak moom ba ne ko nanga, mu ne la incha Allah. Te loolu lu am solo la. Loolu bu dee lu mu mën a doon rek da lay delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Bi ci topp mooy waxam lépp ci istiqaama la koy teg, njub. Te mbokk mi, njub mooy lépp, ndax Alxuraan bi mu ne alif lam mim salikal kitaab laa rayba fiihi hudan, hudan boobu mooy lépp. Alxuraan bu ci hudan jooju ñëwoon dong dana doy sëkk, ndax mooy aw yoon wu jub xoj woo xëy doo ko wàcc. Te loolu rek la Yàlla namoon ci xeetu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu rek mooy li am solo. Kon loolu daal ci gàttal, xam naa ne wax wi sëñ bi ni mu ko indee, xam-xam bu leer naa ñi li ci andi, andi ci ay tomb yu yaatu. Waaye nag dañuy wax ne al waxtu laa yarham. Kon dañuy tënk foofu rek, di siyaare ñëpp rek, di jël siyaar di ko ci loxoy sëñ Mor Fall, sunu wayjur, sunu wëllëre, di sunu lépp, macha Allah. Bu ko defee mu jotal ñu ko ci ñëpp. Kon in uritu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wax nag turu ndigal la, waaye du sunub xam-xam. Gannaaw Yàlla dogal na Baye Mor Fall tey mooy sunu xalifa. Ñun waa Paleen yépp mooy sunu xalifa. Ndigal li moo Baye Njaga Fall ñoo ma ko jox. Baye Mor moo mag ci baay yi, Njaga Fall moo mag ci doom yi. Lii may wax ci seen ndigal laa koy waxee. Ñi ngi siyaare njabootuk sëñ Abdou Khadir Mbàkke gu baax gi toog, Sëriñ Sidi Mbàkke mu baax mi jiite ko. Yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Seexul Xadim, ba lim bëgg a liggéeyal maamam ja mu liggéey ko lu kawe njottam ci barke Seexul Xadim. Yàlla na ko Yàlla defal. Baye Mor mi ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, sëñ Sidi, ndax lii jataay bi dafa jàpp ne ñun lu nu jomb la, waaye nag njabootu sëñ Abdou Khadir fàttewun démb ne sunu baay sëñ Abdou Khadir da koo daggaloon kees ci këram, mu defa bordaas, bordaas bu 8 mètre. Bu nu masaan jógee mox mox, ñun waa mox mox yépp fa leen di dal, ñu bokk ci njabootu sëñ Abdou Khadir. Kon lii jataay bi tey asaarut asaarut. Sëriñ Sidi, Yàlla na la fi Yàlla yàggal. Njaboot gi bëgg na ci yow lool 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 lool. Lii kawe na sun njort, ndax ku fekke woon mag ña démb, lii am tey, wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbàkke, Yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral la ak njabootu sëñ Abdou Khadir Mbàkke gépp. Ñun waa Paleen nag ci lay wàcc si Baye Mor mi, Yàlla dogal na mooy sunu wasila tey, ndax mooy sunu xalifa, moonu taawu ci lépp, di nu digal, di nu tere, te lam ñu digal la koy tere lee lu baax ca lañ koy gis, lu bon kenn fekku ko ci. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko lool. Ci njabootu waa Paleen, Baye Mor sant na leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñun nag dama jàpp ne ñun ñoo ko war a sant, ndax liñ ko sant war a sante mooy dereti sëñ Tuubaa toog nii, ñun ñu di ay dongo yu xeebu, mu dagg yitteem yépp fekk sinu. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant nan bu baax a baax a baax a baax. Baye Mor sant na njabootu Paaleen yépp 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 ak ñëm bokkal ndey yépp, ndax nee na bis bi sant na ci lool.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar mi nekk naatiqu rasmi li xayaali Cheikh Abdul Xaadir, Al munasiqul aam li màggal Cheikh Abdoul Khadir bi nga xam ne mooy coordinateur màggal gi te yor kàddu kër gi. Kon ci ndigalam dañuy jottali kàddu yi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, sant Sëriñ Touba, jiital ci cant gi nag Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Touba, ci bi nga xam ne bis bi bu dikkee dañ koy laaj ndigal, mu joxe ci ndigal, te ndigal lam cay joxe nag mooy nañ ko fonk te yaatal ko. Yaatal ga nag moo indi lii tey. Kon moo indi ñu génne ko kër ga ba di ko yóbbu ci yeneen kër. Kon loolu mooy lii ca la bokk, ci ndigal loolu la bokk. Sëñ bi nee na mi ngi jottali kàddu yu nuyoo yu jóge ci sëriñ Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Khadir gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp moo fi teew, teewal leen fi. Kon mel na ni kon ñoom ñoo fi teew. Di sant Yàlla bu baax a baax, di sant mboolem mbokk yëpp. Jiitu cant gi nag waa kër sëriñ Mafal Fall ak mboolem njabootam gépp, la tàmbalee ca sëriñ Cheikh Mbacke Fall ba ci sëriñ Mor Fall mi fi nekk tey jii, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci kanam njaboot gi. Ñoom day dañ leen sant bu baax a baax. Seenu cant nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax ñoom dañoo màgg rek fekk leen ak Sëriñ Abdou Khadir, kon xamuñ fu ñu tàmbalee woon, waaye lañ ca fekke nag lu rafet la, lu baax la, lu positif la, lu yaatu la itam. Ndax ni nga ko si waxee léegi rek, xamoon nañ ci kër ga kees goo xam ne gi su màggal ñëwee dañ koy jagleel waa Mokh Mokh gépp ñoo wokk fa nekk, ni ñu ko seeree léegi. Kon ñoom ñëpp seere nañ loolu. Loolu di wéy di wéy di wéy ba Yàlla dogal jamono yaatu, sëñ bi dagg leen fii ay kër ñu dëkk fi nekk si fii. Kon day tegtale na kër gii ci kër Sëñ Abdou Khadir la bokk. Kër yii fi nekk ci kër Sëñ Abdou Khadir la, kër gaa yaatu baag si fii rek, waaye kon du ñaari kër, du ñetti kër, genn kër la moo yaatu ba fii, lii ay néeg la ci kër Sëñ Abdou Khadir rek. Kon noonu la ko gisee, te itam noonu lañ ko gis ñoom ñëpp, te it noonu la ngeen ko jàppee itam. Bis bi nag li waral ñu andi ko fii, lu mat a leeral la, mooy Cheikh Abdoul Khadir la ñuy fàttaliku di ko ñaanal. Loolu yëg fàttaliku di ko ñaanal nag, mu mel ni am na Cheikh Abdoul Khadir ay bokk, am nay taalibe, am na ay wëlëre. Ni ñu koy fàttalikoo nag, ñëpp war caa bokk, ñëpp war caa doon. Mu mel ni bis bi ci boppam la ñuy màggal Cheikh Abdoul Khadir, waaye nag di ci sédd nag képp koo xam ne kii kokam nga woon, muy mbokk, muy doom, muy taalibe, muy wëlëre. Nga xam ne su ko mënoon, bés bi dañ koy xaajale, séddale ko ay bokkam ak taalibeem, waaye loolu day mel ni mënuwut. Waaye nag li mënu mooy lii, ñu wut bés boo xam ne ba màggal gi jegee, ñu tànn ay bés yoo xam ne yii dañ koy daggee ca bés ba andi ko fi, bokk yépp xam ne kat kii ñu defal bés bi tey jii mooy Sëñ Abdou Khadir. Que Sëñ Abdou Khadir ñoo ñëw fii tey ci këram, Sëñ Abdou Khadir ñëw fii tey, bis Sëñ Abdou Khadir lañu indi fii tey, xaaj ko andi ko fi di ko màggal si fii. Ndax mënoon nañu wala waroon nañu di ko séddale fu nekk, nga màggal ko fi kër gi tey, wala gee fee, wala gee fee, wala gee fee, wala loolu lépp jafe-jafe lay indi te mun na nekk. Kon li mën na nekk nag mooy ñi màggal Sëñ Abdou Khadir ca këram, waaye nag bés bu jegee waajaay màggal gi ñu séddu ci ku ca bokk. Ko looloo waral ñu di séddale seet bokk yi ak wëlëre yi ak taalibe yi, ni ñu ko waxee woon léegi. Kon tey bés bu njëkk ci bis bi, bu ñuy séddale bis bi ci màggal gi, ñu def ko fii tey ji ci waa Mokh Mokh, ci kër waa ko Sëñ Mafal, ci seen njaboot. Kon ñu xam ne ñi fi dëkk ñëpp te di ko dégg, xam ne bés bii seen bés la boo xam ne bii màggal Sëñ Abdou Khadir lañ def si fii tey. Màggal Sëñ Abdou Khadir moom lañ def si fii ci kër Sëñ Mafal ak njabootam gépp. Kon ñu xam ne lii moo fi indi njaboot gi, lii mooy màgg indi bés bi tey jii. Lii nag dafa nekk noonu loo xam ne lii dañu ko fekk baax ñoom. Ginnaaw Sëñ Abdou Khadir lañ ko jëlee, muy seen wayjur, yéen ñi seeni wayjur nekk ak moom ba mu jógee fi, seeni doom fas yéene nekk ak ñoom ak seeni sët, ñu xam ne lii noonu lii kon lii daa wére wéy ba ñuy dem àjjana incha allah. Kon loolu mooy sababu bis bi. Kon yeesal la, fàttali la, dekkal la, dundal la itam ci kóllëre ga amoon diggante Sëñ Abdou Khadir ak njabootu Sëriñ Mafal gépp, te ngeen di ko doxal ni nga ko war a doxale, ni nga ko war a doxale, ni taalibe di séq ak sëriñam ngeen séq ko ak moom, waaye moom it la taalibe sëriñ di séq ak taalibe mu séq ko ak yéen, te ñëpp seere nañ ko, te kenn ku ci nekk waag wetam mat na sëkk, kenn ku ci ne ak wetam mat na sëkk. Taalibe yi seen taalibe def nañ ko li mu war a def, def nañ ko. Sëñ Abdou Khadir it li mu war a doon ci sëriñ doon na ko, yooyu ñëpp seere nañ ko, te yaakaar naa loolu sikk sàkk amu ci, ku ko waxee kenn du la waxoo lu doona. Kon sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax, Te ba muy jóg nag kon njaboot gépp la waroon àndal, waaye ñi mu àndal rek tegtal na ci ne si waa ko Sëñ Abdou Khadir ñëpp ñëw nañ, ndax bi bu jógee mi ngi ànd ak Sëriñ Babacar Mbacke, mi ngi nii waa ko sëñ Njoogu Mbacke, kon ñoo fa teewal ko sëñ Njoogu Mbacke gépp. Sëriñ Mbacke yónni mi ngi fi teewal fi njabootu sëñ Modou yónni gépp. Sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Maram Bousso mi ngi nii teewal fi waa ko sëñ Mbacke Kanni gépp. Sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Amar Bousso teewal fi njabootu sëriñ Amar Bousso gépp ak njabootu sëriñ Aliou. Sëriñ Ibrahima Ndiaye teewal fi njabootu sëriñ Ibrahima Ndiaye gépp. Sëriñ Jili Bousso moom sëriñ Abdou Wadood ànd ak ay rakam sëriñ Mamor ak sëriñ Moustapha ak ñoom ñëpp ànd nañ teew si fi teewal fi njabootu sëriñ Cheikh Bousso gépp. Kon sëriñ Mourtada Lo mi ngi teewal fi njabootu sëriñ Abdourahmane Lo gépp. Sëriñ Mourtada Mbacke moom sëriñ Mouhamadou Abdou Khadir mi ngi teew ànd ak rakam sëriñ Saliou Mbacke. Sëriñ Lamine Diop Achair moom itam mi ngi teew ci jotaay bi. Fu jotaay bi amee rek waxtu yàlla na ko fekk incha allah. Sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Jili Gànnaar, sëriñ Jili Bousso sëriñ Abdou Wadood ak mboolem mbokk yi fi ànd yëpp, ak sëriñ Baara Bousso ak mboolem mbokk yi nga xam ne bi li muñ leen ñëpp. Kon sëriñ bi daal nañu xam ne ñëpp amoon yéene ñëw, ñi dikkut dikkal na ña ca des. Kon daal seen xol sedd na, seen xel dal na, ndax lii moo waraloon ñu dikk fi, fekk nañ fi itam li leen taxoon a jóg mooy ay bokk di ay taalibe yu dëggal ànd ak seen njaboot gépp ànd dikk teew. Kon lii xol sedd na ci guy, lii dong lañ bëggoon nag, ndax di dox ak bokk la, bokk yi daje nañ fi tey jii, nemmi konte la dem fa daje nañ fi tey jii. Am na ñoo xam ne mën naa am gën nañoo gis sax wala gën nañoo daje, waaye daje nañ fi tey jii ngir si Abdou Khadir. Kon lii bokk na ci njëriñ yi nga xam ne bii bis màggal gi da koy jariñ. Kon sëriñ bi daal xolam sedd na, sant na bu baax a baax ci taxawaay bi, sant na bu baax a baax ci teeru gi, sant na bu baax ci teral gi, sant na, dégg na kàddu yi wax yépp itam, lépp yi dëgg, dara lu ci du luñ fent, lenn loo néew ci loo xam ne lii rek lu ñuy keree la, lépp dëgg la, waaxee la yoo xam ne yi kenn ko na ciy teg bët, ñi teg ci làmmiñ, mën nañ teg ci baaraam. Kon loolu sëñ bi nee na xolam sedd na guy ci bés bi. Kon pour bañ a guddal rek ñu gàttal wax ji foofu, ndax jamono ji xat na, guddi na, te sëñ bi daa war a jël kàddu. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, leen bal wax, leen balaax lu ci gàtt rek ci noonu la, lu ci jubadi, waaye sëñ bi moom lu rafet la waxoon, lu jub la waxoon, lu gudd la waxoon, waaye nag sunu xel mu gàtt ak sunu làmmiñ bu dëgg moo tax. Waaye kon ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi jéglu lu baax a baax. Wasalaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jaale nuyoo boobu ci Serigne Mor Fall mi nga xam ne mooy kilifa barab bi, di sàkku ci moom mu jottali ñu nuyoo bi ci mboolem njaboot gépp. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa kër Serigne Abdou Khadir gépp, ñaan suñu borom yàggal ko fi ca dolli wéram. Di nuyu ci turu mboolem njabootu kër Serigne Abdou Khadir gépp. Ginnaaw bu ñu jiitalee sunu nuyu ak sunu siyaara ci ki nga xam ne mooy fi nekkal Seyxuna al Xadim Cheikh Mouhamadou Mountakha, tey ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te dolli wéram bu baax a baax. Sëñ Mor, ñu ngi leen nuyu bu baax, man ak mboolem mbokk yi ma àndal nga xam ne ñooy yore saytu màggalu Sëriñ Abdou Khadir gi. Ñu ngi fi ñëw ci turu Sëriñ Seex, fi ñëw ci turu njabootu Sëriñ Abdou Khadir gépp. Dem mbégte bu baax ci jataay bii, ci ni ngeen ko fonke ak ni ngeen ci taxawe ak kàddu yu rafet yi nga xam ne jóge na fi. Am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax. Leen ci doon sàkku, yaakaaroon ko ci lépp, am nañ ko ci. Sunu xol sedd na, sunu xel dal na. Ni ko sëriñ Alaaji bu sa waxee rek, loolu moo ñu fi indi. Ñun danoo juddu kër Sëriñ Abdou Khadir, fekk leen ak Sëriñ Abdou Khadir, ngeen di liggéey ci kër ga di fa jëf loo xam ne ñun ñëpp ko xam. Kër Sëriñ Abdou Khadir ñaari kees laa fa xamoon yoo xam ne genn gi sëñ Mamadou Koso la ko joxoon, yenn gi yéen la ko joxoon. Kër Sëriñ Abdou Khadir boo nee kër waa mox mox ñu xam kees gam doon, boo nee kër sëñ waa Koso ñu xam kees gam doon. Boobu cër Yàlla mayoon na leen ko. Waaye ngeen doon jëf ca kër ga ca booba bokkut ak léegi. Màggal yooyee nag waa mox mox nekk ci kër ga di da xamoon nga ko.
Booba yaakaar naa nag yi fay ñëw ci kër ga ñaar dopp ñett ci màggal gi daa ñëw ci kër Sëñ Abdou Khadre, te booba seenu nagu nag bokkoon na ca. Kon loolu yàgg ngeen a jëf ca kër ga ba na ngeen yokkoo nag ba mu yokk. Waaye loolu moom ñun ñëpp dañoo xam ne rek dégg ñu naan nagu waa mux mux. Kon loolu moo tax ñu war a dikk day ngir delloo leen njukkal loolee. Ndax sunu borom daa wax ci Alxuraan: wa awfuu bi ahdillaahi izaa aahadtum. Ku am kóllëre ngir Yàlla, kóllëre googee danga ko war a mattale. Yéen àndoon ngeen Sëñ Abdou Khadre ngir Yàlla. Awfuu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula la waxaat. Na ngeen matal kóllëre, ndax bu ëllëgee sunu borom day laaj kóllëre ci bis penc. Looloo tax ñu ñëw ngir kóllëre yooyu ngeen xam ne ñun ñu ngi koy jàpp bu baax ni ngeen ko jàppe, te duñ ko fàtte mukk, ndax kóllëre gu doxoon ci seeni waajur la ak sunu waajur. Ñun ñëpp danoo màgg rek xam sëñ Cheikh Mbacke Fall ak sëñ Baba Fall ak mboolem seen rakk, sëriñ Sawro ak sëñ Baara, ni ma ko waxee. Di leen xam ci kër ga, di màgg di leen xam, ñu am taxawaay ci kër ga bu baax a baax. Seenu njaboot di nekk ca daara yi Sëñ Abdou Khadre di fa tërbiyu, seeni doom yu jigéen di nekk ci waa kër sëñ, ci njabootu Sëñ Abdou Khadre jigéen di fa tërbiyu. Kon yéen da ngeen a bokk ci kër ga. Looloo tax ñu dikk nag di leen xamal ne ni ngeen bokk ci kër ga duñ ko fàttewuñ ko benn yoon. Moo tax ñu tànn bis bi di ko indi ci yéen. Liñ ci doon tànn nag, gis nañ ne yéen itam yëg ngeen ko lool, ndax mbooloo mi bari na, bokk yépp ñëw nañ ci. Leeral ngeen fi loo xam ne ñun xamuñu ko woon, wax dëgg Yàlla. Xam noon sëñ Mbàkke ak rakkam yooyu yëpp moom xam nañ leen, wax danoo judd xam leen. Waaye nii ngeen ñu ko leerale bokk gi nag ak seen taxawaay ci diine ak seen taxawaay ci bokk gi, loolu leeral gi am na solo lool ci ñun. Am nañ ci njàng mu bees teq. Kon nag sant nañ bu baax a baax. Li taxaw ñu taamu ko fi dal, li taxaw ñu taamu ba ñëw fii, fekke nañ ci lu kawe suñ njort. Suñ xol sedd na, suñ xel dal na bu baax a baax. Sëriñ Seex mi nu fi yebaloon itam xolam sedd na ci ni ngeen jàppe bis bi ak ni ngeen ko fonke. Xanaa di ñaanal rek sëñ Moor bi nga xam ne moo fi kilifa kër gi, ca taxawaayam rafet lool ci njaboot gi. Ñi fi jaar ñëpp ñuy seere nu muy taxawoo njaboot gi. Ñaanal ko Yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi bu baax a baax, dolli ak wéram, dolli ak kattanam. Waaye mboolem njaboot gi itam ñu ngi leen di ñaanal sunu borom dolli seen kattan, dolli seen wér, ndax ñun xam nañ ci ñëpp nit ñu am jom lan, ñu nangoo liggéey lan, ñu am njàmboor lan, ndax danañ di dox. Waaye ñu ngi leen di fekk Amérique, ñu ngi leen di fekk Espagne, di leen fekk Italie, di leen fekk France, ñëpp seen njaboot. Waaye fu ñu te dem, ku ñu ci dégg ci njaboot gi, da nga xeñtu fañ nekk ba siyaare su ngir xam lu nu boole. Kon nag loolu suñu Mor ñu ngi koy seere ceew ne la njaboot gi ñi nga góorgóorlu lu baax ci cër bi nga xam ne am nañ ko ci kër Sëñ Abdou Khadre. Ñoom ñëpp jàpp nañ ko. Te kuñ dégg ci njaboot gi ci àll bi itam, ñi ci àll bi daan la xeñtu ngir jokk bokk ga. Waaye ñu itam ñu ngi koy jàpp bokk ga ci ñeen ñëpp. Leen sant bu baax. Kàddu yi du jar muy gudd, ndax leen waroon a wax sëñ Alay Bousso mi wax na ko. Danoo mënutoon ñàkk yëkkati kàddu rek, waaye bu waxee rek mel na ne ñun ñëpp wax na, ndax mbooloo moom mel na mbooloo rek la, bu kenn waxee moo leen yóbbaale. Waaye danoo mënutoon a ñàkk feeñal sunu mbégte ci seen taxawaay, sunu mbégte ci kàddu yi fi jóge yëpp, ak di feddali li nga xam ne moom nu boole bu yàgg ba tey. Te ñaan Yàlla sunu borom jàppal ñu ko, gën koo dëgëral ba nii nga lii nii mu doon dunde ci sunuy waajur yi, mu dunde ko ci ñun ak sunuy doom. Jërë ngeen jëf, sant naan baax a baax a baax a baax. Mboolem lu ngeen ci def rek, Yàlla na leen sunu borom fay lu koy seen jot ci jataay bi. Yàlla bu ci dara neen, Yàlla bokk ci jataay yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dana ko gërëmloo, Cheikh Abdou Khadre gërëmloo ko, sunu borom gërëmloo ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu tàllal kon, ñu tàllal nangu ñaan. Amin, amin. Barke Sëñ Tuubaa. Amin. Allahumma amin. Barke Sëñ Tuubaa. Amin. Barke Sëñ Tuubaa.